Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi nan la?
Man Lamine laa tudd.
Lamine ah?
Waaw.
Lamine, fii nga dëkk ci kër gi wala ci koñ bi?
Ci koñ bi lañ dëkk, mais kër gi ñun ñëpp, xale yëpp daanaka fa la ñuy seetaanee match, waaw.
Mën nañ xam jéye ji démb nan la demee ak ban heure la am?
Waaw, jéye ji démb dañ seetaan match, ñu seetaanee match boo ñu gagné Sénégal, ñu génn tuuti pour xaw a giif, ay 11h36 yooyu, minuit moins ci la affaire bi am.
Immeuble bi dafa màggetoon wala lan moo xew ba immeuble bi war a mën a wàcc?
Waaw, immeuble bi nag, franchement parler, ci suuf dafa màggetoon. Ci suuf dafa màggetoon, borom kër gi doon ko defaraat. Ci luñ jot a dégg, borom kër gi neewoon na day génne nit ñi, mu jékki-jékki commencé defaraat, waaw.
Léegi mën nañ xam bilan provisoire bi ñaata nit la ak ñi dëkkoon ci kër gi un peu? Mën nga ñu ñëwaatal ci affaire, parce que ñi ngi dégg ne 23 personnes ñoo fi ñàkk seen bakkan.
Non, déedéet, non, déedéet, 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 du 23 personnes ñoo ñàkk seen bakkan. Waaw, 6 personnes ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ñoo ngi laam-laamee ndax affaire yi des na wala desul, mais ñun actuellement ci lu ñu jàpp, ci ñun ñu compté, 6 personnes la. Mu amaale benn femme bi nga xamante ne dëkkul ci kër gi, dafa ñëwoon seet si fi nit, xëy na identification ñun amuñu ko, xamuñu ko daal, waaw.
Mais daal 6 corps ngeen jot a génnee ko.
Waaw, 6 corps lañ jot a génnee. 6 corps yi, si je me trompe pas, waaw, ñaari lii la, booy jigéen ba Nafissatou Badiane ak kenn ku jigéen congolaise, ñu si des ay góor lañu, waaw.
Loolu daal moo fi jot a Pour l'instant.
Waaw. Actuellement ñaata nit ñoo ci des? Ah, gars yaa ngi jékki di xool, génnewaat nañ léegi léegi encore benn corps ki nga xamante ne suñu morom la, moo ngi tudd Ahmed, ci koñ bi la dëkk, ñooy toog, ñooy def noonu lépp, waaw. 11h36, ay minuit moins daal à peu près la am. Ah waaw, ay minuit moins ci guddi la am. Dafa daanu benn yoon, lépp tas.
Lépp tas.
Waaw, ci lañ ñëwee di dimbali ñenn ñi, jot nañ ci rawale sax ñu bëri, jot nañ ci rawale liir yi tamit, waaw. Blessé yi moo ngi toom ci à peu près ay 9 ah, blessé yi ay 9, waaw.
Blessé yi ay 9 lañ, mais 6 corps actuellement moom ngeen.
6 corps actuellement nii lañ fi génneegum.
À l'instant nii.
Waaw, pour l'instant 6 corps lañ génneegum nii, waaw.
Mais njort ngeen ne am na ñu des ci biir ba tey?
Waaw, parce que xam nga rek këru locataire la, doo xam nit boog fa lay jógee ñëw seet si nit te doo ko xam. Du ñu juger comme donc ñu fa dëkk rek ñoo fa mun a nekk. Waaw, comme kër locataire la, da ngay am sa gan recevoir ko, du ma ko xam, doo ko xam. Léegi nag dañuy bàyyi waa sapeur def seen liggéey, ñu jekkiwaat kër gi, ñu gën a xoolaat, waaw.
Ok, ñu ngi lay
Bi jéye ji amee, ñaata diir la sapeur def pour ñëw?
Wax dëgg Yàlla nag, démb moom ooy seen liggéey xaw na yéex, seen jumtukaay ñoo ñëwul. Bu ñu leen wooyee nag, wax dëgg Yàlla, ci tàng-tàng yi ñëw nañ. Bu ñu ñëw, xëy na peut-être dañoo jàppoon ni kii bu ndaw la. Bu ñu ñëwaatee boog ba gis affaire yi, ci lañ doogay indi seen matériel. Waaw, ñu lëkkaloog xale yi liggéey, xale yi aussi teg leen doole, ñu jot a waaw génnee fi ñi nga xamante ne ay blessé lañu, ay yaayu jàmbur ak seeni doom, ñu évacuer leen CTO.
Su mënee dellu si waat ci tur yi ah.
Ci tur yi?
Ñi ngeen xàmmee.
Ci tur yi ma mun a jàpp, waaw, am na Ahmed, am na Aliou, am na Raphaël, am na ba Nafissatou Badiane, ci ñu ma jot a jàpp. Waaw, ba congolais yi nag, ba ñeneen ñi moom xaw ma leen quoi, mais aussi ba suñu dëkkandoor yi rafet la ñu woon, parce que boog dañ doon toog di seetaan noonu mas, waaw.
Merci beaucoup, c'est bon, ok, jaajëf.
C'est bon. Jërëjëf mbokk internet yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey jii nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Xaar Yàlla, ci mbir mu doy waar bi nga xamante ni moom moo fi daal di xew niki démb ci guddi, ay boru minuit jàpp 1 heure du matin, benn R+5 bi nga xam ne dafa daal di rek màbb. Gannaaw loolu nag, ci information yi nga xamante ni jot nañu ko ñun ñi nga xam ne ñoo nekk file, commandant bi daal dinay joxe ki nga xamante ne nii moo daal di. Jërëjëf mbokk internet yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey jii nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Xaar Yàlla, ci mbir mu doy waar bi nga xamante ni moom moo fi xew niki démb ci guddi, ay booru minuit daal di jàpp rek 1 heure du matin, benn bâtiment R+2 bi nga xamante ni dafa rek daal di màbb. Gannaaw loolu nag, gis ngeen ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum li nga xam ne moo di sauver ay askanam, ñu ngi fi ci guddeek léegi. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni.
Moo di commandant bi moom daal dinay joxe information rek ne daal dinañuy génnee kenn koo xamante ni daal dina ñàkk bakkanam, waaye ñi nga xamante ni des nañu ci biir nag amaguñu ci benn information. Waaye tamit bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne nii moom ci koñ bi la dëkk, moom daal dinay joxe information que ne rek borom kër gi daal dinay ñëw, daal di woon nay wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kër gi ngir ñu daal di génn wuti fu ñu xamante ni foofu la ñuy mën a nekk. Waaye comme ku nekk xam na Sénégal ak ni mu demee, Sénégal ak ni mu méttee, xëy na loolu dañu jàppandiwul woon rek, loolu moo taxoon ñu toog fii ba jëye ji daal di ñëw fekk leen fi. Ñoom nag ñu ngi ci li nga xamante ni moo di seen liggéey ngir def seen kéemtulaay kattan ngir mën a sauver ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo fi nekk. Waaye comme ni ma ko waxee, minuit ba léegi mbir mi daal di am, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir mënuñu xam ndax dund nañ wala Yàlla def na li gën, waaye dañuy ñaan rek Yàlla mën leen a génnee fi nga xamante ni foofu lañ nekk te génne leen ak li nga xamante ni moo di seen sago. Ndax fi mu nekk nii loo xamante ni tegu na sa kaw nekk tuuti rek day xaw a metti, waxuma laa nag li nga xamante ni moo di ciment ak suuf daal di tegu sa kaw. Kon ñu ngi ñaan rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di des ci biir, Yàlla def sutura si ñoom, def li nga xamante ne ni moo di xewal ba ñu daal di génn. Ñoom sapeur yi nag ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan ngir mën leen a génne, ngir mën leen a sauver. Kenn nag daal dina ciy génn koo xamante ne ni bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, mu nga fële ca diwaanu hôpital. Am na kenn koo xamante ni tamit daal dinay ñàkk bakkanam, waaye ñun ñu ngi wéy di topp li nga xamante ni moo di information bi. Gannaaw ba ñu laajee ki nga xam ne moo di borom kër gi ndax fi la nekkoon ak njabootam, dañu jot information que ne rek moom génnoon na, nekkutoon si kër gi moom ak njabootam. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi luyee rek ñoom ñoo fi nekkoon, te joxoon na leen li nga xamante ni pour ñu mën a génn wuti foo xamante ni foofu la ñu nekk. Kon dinañu wéy di topp li nga xamante ni moo di information bi. Yaakaar naa ne yéen ñi nga xamante ni yéen ay seetaan dara du leen ci raw, waaye ngeen ñaan Yàlla rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo des ci biir, Yàlla def sutura ba ñu mën a génn ngir mën a delluwaat ci seeni ay sago. Ndax yaakaar naa ne minuit ba fi mu nekk nii, su ma juum, fu mu nekk nii 10 heures 45, minuit ba 10 heures 45 ñu daal di génnee ñaar, kenn ki rek daal di ñàkk bakkanam, kenn ki moom mu ngi fële ca diwaanu hôpital. Waaye ñu ngi toog ñun tamit di ñaan Yàlla, waaye tamit di topp li nga xamante ni moo di information bi ba xam lan naka la ñu fi jëli. Waaye ñu wax tuuti ci li nga xamante ni moo di bâtiment yi, ndax gis nañu li muy daanu bëri na, li nga xamante ne ni saa bu daanoo def njombe, saa bu daanoo bakkan daal di ci rot. Kon jot nañu def taxaw seetlu wala jàngat ci li nga xamante ni moo di bâtiment yi nga xamante ne ni ñu ngi daanu, def suñu kéemtalaay kàttan, ndax fu mu nekk nii askan boo xamante ne ni mbir mi bi muy am, am na ñoo xamante ne ni jot nañu nelaw, ndax minuit képp koo xamante ne ni da ngay teel a nelaw dina fekk nga tëdd di nelaw, mbir mi daal di ñëw rek daanu. Kon ci yenn situation la lay fekk. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ne ni moo di immeuble yi. Gis ngeen ñoom ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan, wax dëgg fa Yàlla, ngir mën a génnee ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo des. Waaye ñun mënaguñu xam nombre ban moo des ci biir, waaye dinañu topp li nga xam ne moo di information bi ba mën a xam ñaata nit ñoo des ci biir.
Al Amin Mbàkke, surtout Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke radiyallahu taala anhu, borom fas gi, fas gi nga xam ne ci ngóoram rek lay dox. Sëriñ bi, fas ga ngi lakk dëkk.
Waaw, moom ñëpp xam nañ liy mbiram, kenn nattablewutu ko. Képp koo xam ne da ngaa nekk mag mbaa ndaw, am jafe-jafe néew kàttan, moo xam sa awara di nooy di lax, ngay gaaw a yegg, wala nga nekk nit koo xam ne santirooto sa bopp dara ci ngóora, jëlal fas gi. Fas la goo xam ne ci sama maam la jógee, mu doon ndond. Billaahi wallaahi wal kitaabi, at yoo mën a am boo ko taqee taquk néew kàttan. Loolu Sénégal gépp xam nañ ko, adduna bépp xam nañ ko, te njariñ dañ koy baaxee. Moo tax buur ñu ñëw indil sénégalais njariñ yi ñu jàkkaarloo, mooy fas gi nga xam ne ci néew kàttan képp lay dox.
Du looy naan, du looy diwoo, na leer, ndax fi jamono toll naan ak diw dala wóor ci. Al Amin Mbàkke, surtout Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke radiyallahu taala anhu. Kon na gaañi fas gàngoog, dawal wuti ko ci nu mu gën a gaawee.